Santee mu bañ la ko ca fekk keroog danaa bañ jël ruux ga ngir yërëm gi ma ko yërëm. Sunu borom dellu laajaat ko ndax mës ngaa jël kenn ci jaam yi ruuxam, doole ja nga fekk ca moom nga tiit ba jàpp ne mënoo jël ruux. Mu ne ko am na bis nga yabal ma ci benn buur, buur boo xam ne jinne yi sax dañ ko doon daw, kenn ñemewu. Buur bi waxuma la koñ bi mu dëkk, waaye dëkk bi rek balaa nga faa dugg lu ne danga ko daj ngir moom rek buur bi. Mu ne ko xalaat naa fan laa ko war a jaar ak buur bi ni mu ñàngee. Keroog xalaat naa fan laa ko war a jaar di jël ruux gi, waaye xam naa ne yow loo ma sant rek loolaay am. Suñu borom ne ko soxna soosa nga jëloon ruuxam ca àll, xale boobu mu juróom ci biir ay gaynde, ay segg ak i bukki, moom laa sàmmal sama bopp ci sama dogal ba mu xëy doon buur tey, ba mu xëy doon buur bii am force bu toll noonu ci àddina. Fan la ko Yàlla jaarale? Kan moo ko fi jël? Dogalu Yàlla. Yàlla mooy dogale noonu. Moo tax ku ñuy wax Omar Ibnu Abdul Aziz doonoon na ab président wala ab buur comme ni ñu koy waxe, waaye nag doon buur lislaam. Ku ne ñu bari dégg nañ turam, lim daan doxal ak taxawaayam bu am solo ci lislaam. Bis dañoo ñëw ne ko yenn ci nit ci jamono ji day dañuy weddi dogalu Yàlla, dañuy weddi dogalu Yàlla. Omar daal di wax ne man mi leen yilif de, Yàlla dénk ma seeni responsabilité, man ma yor seeni responsabilité ñoom ñépp, nañ xam ne dañ naa ci ñoom inni bari'un minhum wa annahum baraa'un minni, séquma ñoom dara. Ne ko maa ngi giñ ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxo. Ñii weddi dogalu Yàlla, ku ci amoon lu tolloog dojub Uhud ci wurus, wurus xaalis bu for la, ku ko ci amoon lu tolloog dojub Uhud, dojub Uhud dañuy wax ne ëpp na ab koñ cib yaatuwaay. Kon loolu boo koy xayma danga naan ay milliards, milliards, milliards. Omar ibnu Abdul Aziz wax ne ku ci amoon lu toll noonu, fa anfaqahu maa qabila Allahu minhu hatta yu'mina bil qada. Mu ne ko amoon lu toll noonu daal koy jébbal Yàlla, joxe ko ci yoonu Yàlla. Ku ne xam ne loolu ci Yàlla lu rëy la ak joxe ci yoonu Yàlla ni mu amee solo. Omar ibn Abdul Aziz ne ko Yàlla du ko nangu mukk lu dul dañoo gëm dogal Yàlla, lu dul dañoo gëm dogal Yàlla. Kon nit ki bu mu jàpp ne lu Yàlla dogal ci moom ci lu neex moom la war a gëm, lu Yàlla dogal ci moom lu naqari mu jiiñ ko nit. Am na ci ñoo xam ne buñ joxee sax faqastalu jàpp ne ay pexe nit la, toll nañ foofu. Am na ci ñoo xam ne seen bopp buy metti ñu jàpp ne pexe nit la. Loolu lépp ñàkk gëm dogalu Yàlla la. Même nit kiy pexe jëmee ci yow sax, gëmal ne rek lu ci Yàlla àndul du sotti. Donte nag kiy pexe jëmee ci nit léeg-léeg Yàlla dana ko jay ba la ci ëpp ci pexeem mën naa sotti, ndax moom Yàlla daa génn ci moom. Incha Allah bu ñuy waxtaan ci njabar danañ ci ñëw incha Allah. Kon amul sikk sàkka ne ak weddi la ak ku sànku li lay dal ci lu neex rek ngay sant Yàlla ne Yàlla moo la ko dox, delloo ko sunu borom. Bu mettit ñëwee nga bëgg ko jiiñ nit, déedéet. Mettit bu ñëwee jàppal ne Yàlla moo ko dogal ci yow, ndax maa shaa Allahu kaana wa maa lam yasha lam yakun, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Daan na ko faral di baam lu bëri ci kanamu saxaaba yi, ne ni ngeen gëm ne lu neex Yàlla mooy am, lu ko neexul du am mukk. Comme nag nit ki boo xamee loolu rek ak dundam day tey te day noppal. Te itam nit ki ci biiru yaayam ba mu ca nekkee la Yàlla dogal ci moom yii, la Yàlla dogal ci moom ñaata yoon la war a tawat ak ñaata yoon la war a wér ci dund, ñaata yoon lay nekk ci ak ñàkk, ndax dundam gépp ci ñàkk lay nekk, wala lay nekk ci ñàkk ba yàgg nekk ci ab am-am, wala dundam gépp lay nekk ci ab koom. Ba tey foofu la Yàlla di bindee ndax ku xees la doon wala ku ñuul, wala ku gàtt lay doon wala ku ñool. Waaye foofu la Yàlla di bindee dig bi mu war a am ci àddina, 20 at lay dund Wala benn at wala 70 at la Yàlla dogal, foofa la koy dogale. Kon dogalub Yàlla lu am solo la. Wolof day faral di wax ne kii bañ dogalub Yàlla, lu Yàlla dogal, bu dogalee nga lànk bañ, mu dogalaat nga lànk bañ, da lay rey daal di dogal la muy dogal. Xanaa bu boobaa doo ko lànkati. Kon ku ñuy wax Walid bokkoon ci saxaaba yi, bis dafa nekk ci tawat, doomam ñëw di sàkku ci moom ngir mu dénk ko, ngir yaa jàpp na ne tawat jii mën na cee wuy ji boromam. Muy dénk doom ji ne ko: yaa bunayya innaka lan tat'am ta'mal iman wa lan tablugh xaqa xaqiqati al-ilmi billahi hatta tu'mina bil qadar xayrihi wa sharrihi. Mu ne ko yow sama si doom day, cafuk ngëm Yàlla, neexaayu ngëm Yàlla, dëgg-dëgg xam-xam, dëgg-dëgg dund gu tey, dund gu neex, doo ko am mukk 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 lu dul dangaa gëm li Yàlla di dogal, moo xam lu neex la, moo xam lu naqari la. Mu ne ko doom ji ne ko: waaw, naka lay xamee li Yàlla dogal lu neex la wala lu naqari la? Mu ne ko: annama axtaaka lam yakun li yusibaka wa ma asaabaka lam yakun li yuxtiaka. Kooku rek nga koy xam. Jàppal ne daal lu ñëw këpp ci yow rek, lu mën a doon rek, jàppal ne Yàlla moo ko dogal, moo xam neex la, moo xam naqari. Daa koy indil xadis bii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: inna awwala ma xalaqa Allahu alqalam summa qaala uktub fa jara fi tilka saa bima huwa kaa'inun ila yawmi alqiyaama. Mu dal ko indi xadis boobu ne ko sunu borom lim njëkk a bind, lim njëkk a bind mooy xalima. Xalima moom la njëkk a bind lu jiitu muy bind lawhul mahfuus. Nee na bi mu bindee xalima gi, dafa digal xalima gi ne ko bindal, digal ko ne ko na nga bind bis ni ki tey ba àddina bi tukki. Booba sunu borom bindagul Adama ak Hawa, booba sax bindagul jinne yi njëkkoon nekk ci kaw suuf, ndax lu jiitu sunu borom di wàcc Adama ak Hawa ci kaw suuf, nañ ay jinne ñoo nekkoon ci kaw suuf. Sunu borom alal na leen ay ati ati at soog a bind Adama ak Hawa, soog leen a wàcc ci kaw suuf. Booba sunu borom bindagul jinne yooyu. Booba la njëkk a bind xalima bi ne ko bis ni ki tey ba àddina tukki, na nga bind mbooleem lu nar a xew ci àddina, mbooleem lu nar a xew ci àddina na nga ko bind. Moo tax saxaaba booba teg ci ne ko: yaa bunayya in mitta wa lasta ala dalika daxalta naar. Saa yoo faatoo sa meloo nii, nekkoo ci anam gii, na la wóor ne safara mooy sa kër, safara mooy sa kër. Moo tax bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadiis ne: ma minkum min ahadin illa waqad kutiba maq'aduhu min annar wa maq'aduhu min aljanna. Ba xadis ba jeex, xadis bu gudd la. Dafa jàkkaarloog saxaaba yi ne leen amul kenn ku Yàlla bind te lu jiitu ngay juddu bindul ci yow ndax kuy dem safara nga wala kuy dem aljana. Saxaaba yi ne ko: waaw, kon kay ñun jërul ñuy sonal suñu bopp di jaamu Yàlla, ndax bu doon dañuy jaamu Yàlla ba sonn te fekk na Yàlla li dogal ci ñun mooy dem safara kay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen déet, waaye nag i'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa lahu. Déedéet, jëf leen, jaamu leen Yàlla, kenn ku ci nekk la Yàlla bind ci yow yoon woo wala la Yàlla nattoo. Bu la Yàlla bindee ne kuy texe di nga, yoonu jëfi texe di rek la la Yàlla di nattoo. Bu la Yàlla bindee ne kuy texe nga, yoonu jëfi kuy texe rek la la Yàlla nattoo. Kon na ngeen jëf kenn ku ci nekk. Moo tax borom xam-xam yi daal di am ak wuute ndax kon ñaan dana soppi ay ab dogal Yàlla, ndax comme wax nañ ne Yàlla lam dogal du soppi ko, dogal na ko ba noppi. Léegoo léeg nga dégg kuy ñaan gudd fan, nga gis kuy ñaan wërsëg bu bari, ndax loola dana ko soppi? Borom xam-xam yi am nañu ne déet, ñaan moom li ngay war a ñaan rek mooy dem aljana, Yàlla jéggal la. Yenn borom xam-xam ne déedéet, sunu boroom mën ngaa ñaan lam dogaloon mu soppi ko, te loolu moom la ñu ëpp wax ba ci ngir bi ñu nekk ngir Imam Malik. Kon ñaan mën naa soppi dogalu Yàlla.
Yàlla mënoon naa bind dogal bu yàgg ne yow 30 at ngay dund ci àddina, ngay ñaan Yàlla guddal saw fan mu yokkal la ko 40, ngay ñaan Yàlla guddal sa fan mu yokkal la ko 50. Yàlla mën naa dogal ci yow sa wërsëg day gàtt, ngay ñaan ñaan bu tegu ci sunna nag laa wax, sunu borom daal di soppi lam dogaloon. Yal na Yàlla dimbali, yal na Yàlla def ñu gëm dogal.